Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki delloo njukkal Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ci jiital ci nuyoo bi Serigne Saliou Mbacke Mourtada, di jiital ci nuyoo bi tamit ki nga xam ne moo amee woon waxtaan wi di def parcours am, di Serigne Cheikhouna Abdoul Wadoud Mbacke, ak mbokk yi nga xam ne aussi tamit ñoo doon taataan waxtaan wi, muy Serigne Daouda Diagne ak ñi mu seqal liggéey bi yëpp, ak ñi doon def témoignage ci moom ñëpp daal. Bëgguñu tudd kenn, bu tudd di bàyyi kenn. Di rafetlu wax dëgg Yàlla parcours bi nga xam ne moom lañ ko defal. Mu tegtale na rek boo xoolee démb ba léegi nit ñaa ngi dugg, muy wane dimension ki ñuy waxtaane, xam ne moom mën nañoo wax ci moom ba sonn ko ni ko mbokk yu bari waxee rek, waaye maanaam bu ñu noppee rek am lu ñu bàyyi. Waaye ñoom moom li ñu xam ci moom, moom la ñëpp wax rek, moo am jiddiya ci lépp lu muy def, amuk sellal, lenn lu ne rek maanaam na mu gëne la koy bëgg a defe. Te loolu yaakaar naa lu ñu war a jàngat la ci moom. Waaye ñun ñi nag ci na bi ñuy ñëw fii di Al Azhar ci Ndaam, boobu année boobu lay dem moom, muy 84 85 ci lay dem Égypte. En même temps tam bi ñuy ñëw Égypte tamit ci lañ fekk muy jeexal di dem France. Mu mel ne dañooy juyaloo, waaye ba Yàlla dogal nag ñu boolewaat ñu fii ci ëttu Azhar. Waaye wax dëgg Yàlla li ñëpp xam ci moom rek lañ xam ci moom. Moom weesuwul lépp luy jikko bu rafet, lépp luy jikko lu baax, moom ku ne xam na ko ci moom. Ab liggéey tamit lépp luy wane ak sellal ci ab liggéey, loolu moom it war nañ ko cee roy. Mu mel ne daal li may waxe mooy référence la boo xam ne war nañ koo jàngal ndaw ñi, war nañ koo xamal ndaw ñi, ndax lii mu tënk nii nga xam ne da ko wax rek luñ waroon a bind la ak liñ fi témoigné lépp, mu doon loo xam ne dafay doy ab référence ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci ëttub jàng ak jàngale, ñu mën cee tibbi ay bind yu baree baree bari. Wax dëgg Yàlla liñ fi wax lii rek, bu fekkoon ne ñun ñi nekk ci ëttum jàng ak jàngale wala ci société bi rek, doy na référence ci ñu roy ko. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu aar ko, sàmm ko, gën ko may aw fan wu gudd a gudd, ba lépp lu mu yéene liggéeyal ci lislaam, liggéey ko ci yoonu Sëriñ Cheikh Ahmad Bamba, sunu borom may ko loolu te may ko wér nag. Kon di ko ñaanal rek, di ko ñaanal ak njabootam tam. Kon loolu lañ ci doon yokk rek, di leen balu àq, di ñaan Yàlla ñu boole ñu baal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mamour Diouf, ñu ngi leen di la ziyaara, di nuyu ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel at boobu ñëpp. Xam naa nag di wax ci ku ñu sawar ci wax moom ci moom lool, koo xam ne sawar nañ lool ci wax ci moom, muy Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, di ko xam ne ñun dañ ko sopp sopp cofeel goo xam ne xam naa bu sunu wax ci moom di jafe rek ci wet googu lay féete, cofeel gu tar gu sori goo xam ne mën naa jafeel ak wax li ñu bëgg a waxee ci moom. Buñ doon wax ci moom gudd gàtt du weesu nit ku baax la, mbaax la làmboo. Loolu moom wax ji lu mu gudd, lu mu yaatu, lu mu sori, lu wees loolu. Lépp lu baatu mbaax di tekki rek mi ngi jëmmi Sëriñ Cheikhouna Mbacké. Boroom jikko yu sell la, bokk na ci yi mu gën a ràññi ko nag ab yar bu doy waar, yar di loo xam ne na ko Sëriñ Tuubaa waxe woon ci Nahju Qadaa'il Haaj ne ab yar mooy loo xam ne mooy takkaayul képp kuy am xel, mooy takkaayul képp koo xam ne boroom xam-xam la ak ku sàkku xam-xam, mooy seen ndàmm, mooy seen alal, mooy seen lépp, mooy la gën a foor. Loolu lay Sëriñ Cheikhouna am na ci melokaan woo xam ne wu jéggi dayoo. Képp ku jaxasoo ak moom rek da nga ràññ ko ne kii day fa dayo yar nekk fa la tàmbalee. Am na yoo xam ne sax neexut a wax, waaye jéggi na ci dayo daal ci ab yar lool. Man naw ko ci lool nag, naw ko ci lool, di ko jéem a roy la ma man néew ba bari, waaye nit ku yaru la, nit ku dal la, nit ku tey la, nit ku am ak muñ la, nit ku bëgg xam-xam la, ca nangu cee sonn, nangu cee gëstu. Nit ku nangoo sonn ci nit la, nit ku nangoo sonn ci yittey doomu aadama la, nit ku bëgg xam-xam la, bëgg nit ñi xam, bëgg nit ñi xam. Nit ku mën a jox nit àq la, cëru doomu aadama da ko nangoo jox borom lool, donte gone gu ndaw la. Bu amee yitte lu muy laaj wala lu muy leerlu wala ay yitte yu mën a doon, mën naa taxawal Sëriñ Cheikhouna diir bu yàgg boo xam ne doo foog ne kee lay waxal ca ati kooka la muy tuutee wala melokaanu kooka, waaye loolu moom di lu ñu xam ci moom. Nit ku sàmmanteeg civisme la ci wet yëpp, nanguwul lu taq, nanguwul taqal, waaye bëggul ko taqal ci wet yëpp. Bu ngeen àndoon ba ca digg àll ba it du bëgg ngay naan di sànni ay mbuus wala ay xot, ay pot wala yu nu mel, déedéet, waaye ku yiw la. Loolu koo xam ne ko xam ci moom. Yàlla dogal na bari waa na lu feeñ ñu koy naw ci xam-xam, di ko jariñoo ci sunu gox bii di Touba, donte aw turam xëy na mën na caa bañ a feeñ, fekk na moom liggéey na ci liggéey yu rëy yu ràññi ko. Bokk na ci ak noseem, bu xasee nekk ci ab liggéey dootu am yitte ci lu dul liggéey ba sotti. Bu nekkoon ci biir mbooloo yor ab liggéey bu muy liggéey, moo xam am mbind la mu muy topp wala lu muy war a bind, lu mën a doon ci loo xam ne lu aju ci loolu la, ak nekkam ci jotaay bi jënn yitte rek lay am muy ca loola. Lu wax ji xumb xumb, lu coow lu bari bari, lu kàddu yëkkatiku yëkkatiku, Sëriñ Cheikhouna jënn yitte lay am, mooy concentré wu ci li mu nekk. Daanaka néewaane bu diggee ci jax wax joo xam ne concerné wu liggéey bi mu nekk. Loolu moom koo xamit danga ko ci xam. Muy ku nos la, ku xam, ku fonk rendez-vous la it. Li gën a jafe ci jamono ji ñu nekk, ku fonk rendez-vous la. Bu ne la 10 heures, 10 heures la, bu ne la 11 heures, 11 heures la. Du la wax 10 heures mukk jublu ci 11 heures, du la wax 11 heures mukk jublu ci midi. Du ko wax ak yow, du ko jëf ak yow. Moo tax saa bu nekk 11 heures it, moom 11 heures la jàpp. Yow su boo ci jublu midi, yaa ko ci jublu, waaye moom 11 heures nga koy gis. Loolu moom képp koo xam it xam nga ko ci moom. Mboolem daje yi ñuy def, saa bu ñu nee waxtu sàngam la ñuy daje, lu jiitu waxtu woowa tuuti Sëriñ Cheikhouna dana agsi. Donte mel na moom dana fa toog léeg-léeg lu tolloo waxtu wala lu ko jege, keneen doog ko faa fekk, waxuma laa mbooloo ma doog a tàmbali daje. Ci bu ëllëgee it buñ ñëwaatee waxtu sàngam la ñuy daje, du ne ñii lii lañ ci jublu, du ne kat bu ma demee man dong maa fay nekk, du ne kat duñ ñëw ci waxtu woowu wala duñ tàmbali, déedéet. Waaye moom waxtu wañ joxewaat moom la ñëwaat. Buñ ko doon def fukki yoon ci bis bi it, moom wenn waxtu wam jàpp moom la jàpp, li nga wax moom la jàpp. Maanaam kon ku fonk ab dël la waxtu. Durus Ramadan yi nga xam ne moom lañ leen def ci daara yi, mu amoon ci daan ci jàngale, bokk na ci yi ma ko gën a yéeme, gën koo fonk, gën koo naw. Daana jóge hôpital muy taw, mu leer na ñi muy jàngal sax du ñëw, waaye moom comme waxtu yi mu joxe woon jot na rek, waxtu moom danga gis lu mën di xew. Jonjoo maanaam jànkonteeg ay coono Ba agsi, doon dafa fekk benn jàngalekat, benn jàngkat si ñu war a jàngal, waaye moom waxtu wi nga xam ne moom la diggee woon du ko fausé te mukk. Loolu nag lu yéeme la. Yar bi ma doon wax ak teggin yi day feeñ ci wàllu lu jëm ci wàllu ndaje yi ñuy def. Mën naa yittewoo kàddu bëgg a wax, di sàmmonteeg dawa bi ni nga xam ne maanaam tëralin yi nga xam ne moom la ñuy tëral ne képp ku nekk ci am ndaje da nga war a sàmmante ak moom. Ci bokk na ci kiy saytu, kiy jiite ndaje mi, moom ngay laaj kàddu, bu la joxee kàddu nga jël, bu la joxut nga bañ a jël, waaye du siif kàddu mukk mukk ci àdduna. Dana yëkkati loxoom léeg-léeg ba mu toqi, ay nit di siif, di joxalante kàddu yi, di joxalante kàddu yi ba loxoom toqi, mu wàcc ko ba yittewaat kàddu, yëkkatiwaat loxo bi, loxo bi mu yëkkati rek lay doyloo. Lu ne nañ ma may kàddu, lu ne nañ ma wax, du siif, lu surxo surxo ci bari bari, moom mi ngi xaar ñu jox kàddu, ñu dugal ci ak kàddoom ci li mu bëgg a wax, mu wax ko, waxe ko waxinu rafet, wa ànd ak yar, wa ànd ak dal, du jàmbat mukk ci ne nii ngeen doxee nangam nangam. Loolu ci lenn la ci li ñu xam ci moom, lenn la ci li ñu xam ci moom. Bu ñu wax ci moom nag, yëg-yëg yi ñu am ci moom, cofeel gi ñu am ci moom, wax dëgg Yàlla fii ba suba gëm naa duñ ci jeexal, ndax loolu moom Yàlla def na ko. Xam naa nag ñu ngi bañ a guddal lool, waaye lañ tàmbale woon la ñuy tëjee, mooy Serigne Cheikhouna daal nit ku baax la. Serigne Cheikhouna daal nit ku baax la. Lu wax ji bari bari du weesu mbaax, nit ku baax a baax baax la. Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla ko Yàlla aar, Yàlla Yàlla guddal aw fanam, Yàlla Yàlla mottali ay mébétam ak yéeneem, defal ko tawfeex zaahir ak baatin, ba li mu yéene liggéey lépp mu liggéey ko. Ñoo ngi jéglu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mamor, na ngeen def jum? Ana waa kër gi, mbaa jàmm rek? Alhamdulillah. Maa ngi lay ziare, di ziare, di nuyu it kilifa yi nekk ci biir groupe delloo njukkal Cheikh Mouhamadul Mourtada, di rafetlu bu baax a baax taxawaayu groupe bi, ngir kani ki ngeen bëgg a delloo njukkal dafa doon ku ko yayoo. May am cawarte nag ak mbégte ci yëkkatikat di seede jëmale ko ci jëmm ji nga xam ne moom ngay dalal tey, muy Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Loolu it ñaari mbir moo ko waral, wala ba ñett sax. Bu njëkk bi mooy ni seede dafa doon alali sunu borom, mu war ci bépp jullit. Bu waxtu seede jotee, mu ba mu koy def, mu def ko te Yàlla tax. Looloo tax sax wàccuwaay bu mu am ci lislaam tax na waxtu seede bu jotee nit ki war a seede mu nëbbu ko, rawatina bu fekkee ne sax àqi doomu aadama da cay sànkoo, nëbbu googu dafay mujj nekk bàkkaar. Kon loolu sabab la ci tax ma sawara seede ci kii. Ñaareelu sabab bi mooy ne sama mbokk la mu jege sax, sama doomu bàjjan la, soxna Aminta Ñang mi ko jur, mook sama waajur wu góor Cheikh Mouhamadul Mahmoud Ñang ñoo bokk baay. Kon sama bàjjan, sama doomu bàjjan lenqe la. Ñetteelu sabab bi mooy ay melokaanu jikko yu ama am solo yu ma xam ci moom, ma sawar cee wax lool nag. Kon ñetti mbir yooyu yépp tax na boo sàkkoo ci man ma yëkkati kàddu seede, danaa ci sawar. Mu doon ay kàddu yoo xam ne xam naa du gudd, yu gàtt lay doon. Amaana sax bari na ñu nekk ci biir groupe bi ñoo xam ne xam nañ ko ni ma ko xamee, wala ñu gën ma koo xam. Kàddu yi nag, seede yi ci yi ma koy tënk rek mooy yi may bëgg a tudd. Sëriñ Cheikhouna, waxuma la nekk gim nekk boroom xam-xam, waaye dafa doon ko xam ne dafa gëm Yàlla. Loolu xam naa ko ci moom.
Rafet tamit aw gëmiinu Yàlla, ndax dafa nekk ku sellal. Kon sellal bokk na ci yi gën a fës ci ay jikkoom yoo xam ne man jamono bu ci nekk dama koy roy ci moom. Sellal ci lépp lu muy def, sellal ci lépp lu muy def. Liggéeyu mbooloo bu koy def da koy sellal ba kim ko seqal dana xam ni kii ku sellal liggéey bi la. Loolu mën naa ko te seede bu baax. Ay jëflanteem ak digganteem ak doomu aadama yi it xam naa ci ak sellal ak ku rafetal. Loolu xam naa ko ci moom bu baax a baax. Xam naa ci moom it fonk waxtu ak nosu, fonk waxtu ak nosu di lu jafe ci sunu réew mi, rawatina fonk waxtu. Lu ci bari ku fonk waxtu ku nekk dafay doon ku nosu. Ma xam ko ci moom ci loolu, te yaakaar naa ne ñu bari ci biir ñi nekk ci biir groupe bi xam nañ loolu ci moom. Bu ngeen seqee ab digaale wala rendez-vous, waxtu wa balaa jot dana dem ci barab ba bi mu war a dajeek kooka. Lépp lu mu war a def tamit ci waxtoom, dima ci xam lépp ci programme la koy tëral. Kon fonk waxtu moom, man jamono bu ci nekk dama ci yéemu ci fim ci egg mook nosu. Xam naa ci moom it yërmande ci doomu aadama yi, rawatina ci njabootu boppam. Ñun ñoo bokkoon nekk ci kër gi mag gi fii ci gaar bu ndaw, laata muy sanc nekk nañ fi ay at. Musuma gis mu gëdd gone, du gone boppam gim jur, du gone keneen ci waa kër gi, du ci gone kenn ci waa quartier bi. Gëdd gone wala mu dóor ko, loolu man sama bët musu ca tege. Néew ma musu am, waaye musu ca tege. Ca dëkk nañ ay at ci genn kër. Man ci misaal, léeg-léeg ñi ma dëkkal dañ may wax da nga yàq xale. Bokkuma ci ñi gëm ne dañuy xale dañ ko war a duma, waaye moom fi mu ci egg ci yërmande ci xale, nga xam ne xale bu ndaw boo xam léeg-léeg sax da ngay sikk sàkk ndax li ngay wax ak moom dana ko xam wala déet. Saa bu xale bi defee lu defewut, da ngay gis mu koy jubbanti di wax ak moom ni muy waxee ak mag ñi. Loolu ku nekk yoon ci kër ga, ku nekk te dëkkoon ak moom, xam nga ko ci moom. Ku bari yërmande la, kon ku fonk doomu aadama la, ba ci xale yu ndaw yi da leen a yërëm, da leen a fonk. Xam naa ci moom it xajoo doomu aadama bu mu wuuteel xalaat ak nangu xalaat yu wuute. Loolu xam naa ko ci moom bu wér. Loolu it jàppandal na ko, may na ko mu nekk koo xamante ni ci doxeenu mbooloo ku ci ama am solo la, ndax jamono bu ci nekk ci biir liggéeyu mbooloo, te bokk nañ daayira, bokk nañ yeneen liggéeyu mbooloo yu bari, waaye jamono bu ci nekk lam sa xalaat dana ko wax ci anam ba mu gën a rafete. Te bu ko waxee ba noppi, jàpp na ni xalaat ba moomatu ko, mbooloo mi moo ko moom. Lu mbooloo ma dogal da koy nangu, xam ne mbooloo mooy doxe noonu, donte mën naa bañ a dëppoog moom lam bëggoon wala lam waxoon. Ku nangu wuute la, ku xajoo nit la, ak lu ñu wuute wuute ci ay xalaat. Loolu moo tax mu nekk nit ku ubbeeku, ubbeeku ci ñeneen ñi, ak lu mu wuuteeg ñoom ci ay xalaat, ak lu mu wuuteeg ñoom ci ay gëm-gëm. Loolu mën naa ko seede ci moom, muy lu ama am solo loo xam ne dana tax jàmm bari ci àdduna bi, dana taxit nit ñi seenu jëflante mën a yomb. Waaw, li may jeexale nag Ngir bañ a guddal, ndax ay kilifa ñoo nekk ci biir groupe bi, mooy ne Serigne Cheikhouna ku taalibe murit la, ku fonk Serigne Touba la, fonk aw doxalinam ak aw yarinam. Tollu nag nit ni ku ko xamut ca koy jéema natt ci defeen yi xew léegi ak waxeen yi ci nattuwaayu yenn nit ñi ci ni taalibe war a mel, ku koy natt ci yooyu moom mën nga ko dëkkale fu mu dëkkut. Waaye taalibe Serigne Touba bu mata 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 roy la, ndax ku amal njariñ yoonu murit la. Xam ngeen ni tudde doom ku xàmmee ku nekk du ko def kum nawut jikkoom, kum nawut ay melokaanam. Ca ñi ko xam ñëpp xam nañ ni ab taawam mi ngi ko tudde Sëñ Tuuba. Ñaareelu doomam mi ngi ko tudde Soxna Jaara. Ngir ak bëggam lu baax it ak xeeñtu lu baax ci kenn ku nekk, am na doomam jum tudde Sëriñ Afe Ñang. Doonut waxuma sunu maam, waaye Sëriñ Afe mii di waxtaan ci jumaa ji nga xam ne ab sangam la, moom it Sëriñ Cheikhouna doomu bàjjanam la. Sëriñ Afe moomu ngir ay jikkoom yu baax ak melokaanam ak xam-xamam, Sëriñ Cheikhouna da ciy xeeñtu yooyu yëpp ba tudde ko doom. Ñi xam njabootam yëpp xam nañ ki mu tudde Sëriñ Afe moomu, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne xëy na waxtu wi du nu may ñu dugg ci yenn détails yi. Ci it am na yenn détails yoo xam du waxi ëtt, waaye loolu moom it lu mat a jàpp ci la, moo ni taalibe Sëriñ Tuubaa la boo xamante ne doonut ku ñuy natt ci jëf yi xew léegi ak yenn melokaan yi ak yenn waxin yi ak yenn jëfin yi nga xamante ne ñu bari ci mbooloo mi daanaka ci la ñu natt ak taalibe. Loolu moom ku ko ciy xool da nga juum ci moom. Waaye li tax ñuy wax taalibe dëgg-dëgg, mu xam ko, jàng ko ci mbindeenu sëriñ bi, ci bindi sëriñ bi, loolu yëpp màndarga yooyu moom ñun ñi dëkk ak moom xam ko bu baax, ñu ngi koy gis ci moom. Nit la daal koo xam ne ngir jeexal, man naw naa ko lool ci ay melokaanam ci jamono bu si nekk. Man daf may yokk pëseef, daf may day tax may gën a xoolaat man sama nekken, sama jëfin, sama jëflante diggante nit ñi, sama jëflante sama diggante sama njaboot, ak tamit di jëm may gën di góorgóorlu ci sellal ci sama liggéey ak àqi doomu aadama yi, ma ci gën a bàyyi xel Yàlla. Naw naa ko lool ci anam boobu. Loolu lii nag waxuma ko ngir ne dafa nekk sama mbokk, waaye dafa nekk ci moom rek, ma xam ko ci moom. Ñu sàkku ci man ma seede ko, ma seede ko te Yàlla rek tax. Maa ngi koy ñaanal mu gudd fan lool, ànd ak wér, Yàlla barkeel ko, barkeel njabootam, suturaal ko sutura surut xawee ko mukk ci àdduna, may ko mujj gu rafet, musal ko ci lépp lu yàq jëf ak pas-pas ak jikko. Yàlla bu ko cat topp. Macha Allah, ku mata ñaanal la. Kon sëñ Mor, loolu laa amoon ci ay kàddu yu may seede. Waxtu wi moo ko matewut moo tax, waaye liñ ci mën a wax bari na. Maa ngi dellu di ziare mboolem kilifa yi ci biir groupe bi, di rafetlu bu baax a baax seen liggéey. Jërë ngeen jëf.